Kon dañuy dikkaat ci yéenekaay gi di Le Quotidien. Moom dafay wax ne liggéeykat yooyu nekk ca AIBD, ñoo ngi wax ne Cheikh Bamba Dièye, li mu yoree AIBD waroon ak li nga xamante ne état bi wax nañ ko muy jub jubal jubbanti. Parce que dafa am ay employés yoo xamante ne daf leen a jël ci li toll ci 120 personnes yoo xamante ne jël na leen fa, def fa ay nomination ci 60 nomination. Tey ñooñu ñëpp mi ngi leen jëlee ci ab parti am. Ñuy wax ne moom nekkul ci jub jubal jubbanti bi. Sëñ Saliou, ban jàngat nga am ci moomale mbir?
Yaakaar naa 2 jours yëpp ñu ngi débat ci mbirum AIBD. Foofu moom xam naa ne bokk na ci bërëb yi nga xam ne moom bërëb yu mat a jubbantiwaat la.
Dëgg la.
Bërëb yu mat a saytuwaat la. Parce que jëlee naa directeur bu bees ki nga xam ne moo fi nekk léegi di Cheikh Bamba Dièye. Waaye avant mu fi nekk, nguur gi nga xam ne moom moo fi nekkoon, ki nga xam ne moom moo ko jiite woon, na nga xam ne noonu la yore woon kër googu noonu. Ba yaakaar naa bi Cheikh Bamba Dièye di ñëw, fekk na fa bi ñu defee audit yi nga xam ne def nañ ko fa rek, fekk nañ fa ak yàqu-yàqu yu maanaam ay jubbantiwaat yu baree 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 bari. Mais loolu nga xam ne wax nañ ko léegi, xam nga démb rek ñi ngi wax ni Cheikh Bamba Dièye licencié na lu tolloog 500 personnes yi doon liggéeyee ci kër googu noonu di AIBD. Tey ñu xëyaat ñu ni Cheikh Bamba Dièye jël na fa lu tolloog 100 et quelques personnes yoo xam ne ci partem la ñu nekk di nu mu tuddee di FSD/BJ. Voilà, nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee ci biir AIBD. Bu fekkente ni nag nii ñu ko waxee noonu la demee, li ñuy wax ni jub jubal jubbanti gi moom teg na ko, maanaam jaaru ci, parce que mënoo ñëw ni ñi nga xam ni kat ñoo doon liggéeyee ci AIBD, am na si ñu bari ñoo xam ne dañ leen a defaroon ay contrat, mais am xamuñu lan la ñuy liggéey ci biir AIBD. Nga limogé leen ñoom ñëpp, dàq leen lu toll ñu toll ci 500 et quelques personnes. Amul benn argument boo xam ne joxee nga ko lu dul ñii kat dañu gis que ni amuñu woon lu ñu war a liggéey ci biir AIBD, nga licencié leen. Ñun ñëpp ñu man bokk sama avis, dama jàpp que ni lu jaadu la, parce que bërëb yi nga xam ne moo mu agence yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall, dañ doon jël ñu bokk ci biir parti APR, di leen ci dugal te xamuñu lan la ñuy liggéey. Exemple, AIBD am na lu tolloog ñeenti ato, ñeenti voiture oto, nga war a wut lu tolloog ñeenti chauffeur, mais da ngay dem nga lijjanti lu tolloog 15 chauffeur yoo xam ne ci ñeenti oto yooyu noonu la ñuy dawal. Léegi en tant que directeur, man su ma dikkee, ah, ñu defal la xayma ni la kat kër gi am na lu tolloog ñeenti quatre oto, ñeenti chauffeur la war a am, waaye am na 15 chauffeur. Mais nu may def? Damay jël ñooñu di leen fa bàyyi, di leen fay? Dama leen di dàq. Loolu côté boobu noonu, buñ ko dee xool ci yenn agence yu bari, noonu la demee. Mais quant à nag li ñu dikk tey que ni dafa recruter lu tolloog 100 et quelques personnes ci AIBD moom, bu fekkente ni noonu la demee.
Ci partem.
Wala ba noppi nag mu jëlee ko ci partem ak fu mu ko
Xam nga boo dàqee ña fa doon liggéey ci ay conditions yoo xamante ne mën na ne légalu, booy jël da nga war a recruter jaar ko fañ ko war a jaar. Mais uuroo tamit loolu ñu naan affaire kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ba tey nag journal bi mooy wax, te journal bi Ñi mu cité lan la?
Journal bi moo wax.
Mooy ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéeyee. Voilà, mooy ñi nga xam ne xëy na limogé na leen, dàq na leen. Nit ki nag bu fekkente ni dàq na la nag, xëy na da nga wut leneen loo mën a xaajamalee ka la dàq. Moo tax daanaka munuma poser acte que ni lii kat dëgg la, lu nekk la. Waaye en tout cas bu fekkente ni loolu moo nekk, jub jubal jubbanti yi ñiy woote gi ngeen yi ñu woote, Cheikh Bamba Dièye jaaru si.
Mais sëñ Saliou, boo xoolee nag daanaka gouvernement bi noonu la ñuy doxalee de, parce que ñu ci bari ñi àndoon ak ñoom rek la ñuy jël di. Fu ñu jëlee kenn rek jël nañ ko.
Loolu yan agence la?
Bari na fi.
Ah waaw, man dama gëm nag, soxna Fatou, man dama gëm ki nga xam ne bokkoo leen avis, bokkoo leen projet bu ngeen di liggéey. Exemple Rafa gii kat, soxna Fatou mii xam naa mot laa dina ni teg nga ñu bët. Soxna Fatou mii ma fi nekkal, Ablaye Naar mii ma fi nekkal, sama gis-gis ak gis-gisu Ablaye Naar bokkuñu.
Man mais am nga droit.
Bokkuñu, mais Voilà, mais dama fi bàyyi Ablaye Naar.
gis-gis. Déedéet.
Mais dama ko fi bàyyi moom mu ma yàqal, dama koy jël, dama ko fi jële it koo xam ne kat sama gis-gis ñun ñaar bokk nañ, am na compétence, ma bàyyi ko fi. Xam naa dina ni te teg nga ñu bët Rafa, mais fi ma bëgg a waxee mooy ñi nga xam ne ñoo xeexoon projet bi ba agsi fii ñu agsi, wax dëgg Yàlla, man dama gëm ni buñ dee fal ñooñu la ñu war a fal. Parce que waaw, ñoo bokk même gis-gis ak sénégalais yi nga xam ni si ñooñu la ñu bokk aussi. Man nag waxuma ko bokk Pastef wala ku si bokkul, mais ki nga xam ne àndoon na ci projet bi, waaye du ma ñëw fekk benn bërëb kat, fekk naa fa koo xam ne leer muy kii militant APR la, bokkuñu gis-gis te liggéey Bañ ko doon xaaree si bërëb ba defu ko, ma ko fay bàyyi? Déedéet, dama koy dàq, dama ko fay jële, wut keneen koo xam ne dina ko mën a ram. Kooku nag, nan jàpp ni ñoo bokk fu ñuy nekk wala nan jàpp ni ñoo bokk parti, loolu lijjanti ko. En tout cas compétence bi nekk si moom rek moom laay xool ci moom. Mais man li ma mënta nangu mooy li mooy dàq nit te joxoo ko benn argument. Jël ay nit foo ko teg mooy que ne dañoo bokk parti rek moo tax sama parti lañ nekk rek moo tax ma indi leen. Loolu nag Sénégal ba muy Sénégal ba tey loolu moo fi mas di am, te loolu nag dafa war a jeex. Voilà, mooy buñ la falee nga dem jël say nit, jël say rakk, jël say mbokk, jël say ñi nga xam ne ñoom nga bokkal parti ñëpp, dugal leen, voilà, dugal leen ba ëllëg boo fi jógee yow doo am jafe-jafe de, ñooñu ngay commencé nag teg ay jafe-jafe, ndax ñu yoon bu boobaa ñoom lay topp. Lu mat a taxaw la daal, wa saytuwaat ko.
Abdoulaye Naar, ban jàngat nga am ci loolu nga xamante ne liggéeykat yi ca AIBD ña ngi koy wax foofee di ko wax Cheikh Bamba Dièye?
Ay, d'accord, aéroport international Blaise Diagne. Cheikh Bamba Dièye. Cheikh Bamba Dièye, certes c'est un politicien, mais pas comme les autres politiciens la, waaye melu ni politiciens yu bari. Gis nga Cheikh Bamba Dièye moom bokk na ci politiciens yi nga xam ni man dama leen a naw. Te ñu bari ci Sénégal dañ leen a naw.
Dëgg la.
Jaar-jaaram, yaram, tegginam ak noppeem. Te itam yaakaar naa AIBD ni ko Cheikh Bamba Dièye di yore jamono ji dal na xelu képp koo xam ni xam nga la fa ne woon ak doxalin wi nga xam ne Cheikh Bamba Dièye teg na ko bi mu dikkee. Xamul tax, mais imagine toi Soxna Faty, nga dikk, nga am ay privilèges, moo am carburant ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yaa ko moom, yow Cheikh Bamba Dièye en tant que DG AIBD, yow yaa ko moom, nga renoncé ko, nga delloo ko, nga ne man lii ëpp na, nañ ma jox lu yam, su ko defee ndax ñu mën a li ci mën koo dollee ci réewum Sénégal. Acte boobu la Cheikh Bamba Dièye def. Carburant ak yu bari bari ci ay daamaar ak yoo xam ne dañ ko waroon a am, moom moo ko moom, wala bokk AIBD ñoo ko moomoon, da koo renoncé, daane noonu li ëpp na ci AIBD, wala bokk même bu fekkente ne sax yelloo naa ko, waaye nag dama koo bëgg a wàññi, li ci des ma am feneen fu mu jëm ci réew mi. Xam nga acte boobu ko nit defee, automatiquement da ngay xalaat ni kon kii amul benn intention pour def lu bon ci fi mu nekk. Tey ñu ne dàq nañ lu bari bari, 500 et quelques personnes. Waaw, léegi nañu poser la question: ñan lañ dàq? Ak yi ñu dàq, ban base lañ leen dàqe? Loolu moo am port autonome de Dakar.
Dëgg la.
Port autonome de Dakar dàq nañ fa lu bare bare bare, ñu bari jug di coow. Wala ju bañaan jiite ko. Mais automatiquement bi nee ba ci biir xam nañ ni ñii ñun dàq ñii parce que dañ doon fayeeku salaire te xëy suun. Loolu moo bari ci direction yu bare bari fii ci réewum Sénégal. Tey jii bari na ay direction yoo xam ne ñu bari bari wax nañ ko, te yow xam nga ne amoon na ci Sénégal. Nit daan na toog fii Touba gii, wala mu toog Diourbel, wala mu toog Mbuur, wala mu toog fenn fa mën doon, xëy suba saa bu ne muy tëdd këram, saa boo weer deewee xaalisam dugg si. Mais xoolal loolu ci ñoo xam ne jamono joo xam ne am na ñoo xam ne ña nga ca direction ba di xëy di wàcc ba noppi nag ci tëdd këram ëppal leen salaire, ngay fay ko weer bi te doo musoo xëy. Kooku nag tey bu la dàqee, ñu ne kon dàq nan ay employé, dàq nan ay travailleurs, mais dàq ñooy travailleurs, ay tëdd muy dox lañ dàq. Yooyu dafa war a nekk loo xam ne dañ ko war di leeral, nit ñi mën di ko xam. Parce que man Cheikh Bamba Dièye tey itam mënuma d'accord ne ay militant am la indi nangam nangam, déedéet. Xam nga, gis nga nit, man su ma joxoon benn direction may liggéey, ma dem ba jàgg soxla ay employé, dafa am ñoo xam ni man xam naa seeni qualité. Dégg nga, am na ci loo xam ne c'est pas forcé ngay def ay comme par exemple naan damay xool koo xam ne Sénégal la rek, ci mbedd mi laa koy faral indi ko. Déedéet, obligé wul la loola. Tànneef la, yow yaa xool ki la doy nga tànn ko. Mais man métier suñu ma joxee, man automatiquement njëkk fi ngay xool mooy ñi la wër. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñi la wër laay xool, ma xam ci ñi ma wër, ma ne Baye Sall day, est-ce que Baye Sall su ma ko tegee fii dana baax? Noonu Baye Sall day am na compétence mais amul compétence bi. Ñu ne nañ xool Fallou, nañ xool, nañ xool, nañ xool ba ma gis kenn, amaana mën na maa jege, mais xam naa ne lii ma koy dénk mën na koo liggéey parce que xam-xam may na ko, doyloo may na ko ak nangam ak nangam, ma dénk ko loola. Mais loola parce que boo ñëwee nag yow nga automatiquement nga xalaate ni ku jege Ablaye Naar la Ablaye Naar dénk foofa. Demeewul noonu, parce que ku Ablaye Naar doyloo, ku Ablaye Naar xam ay compétence moom lañ ko dénk. Gis nga nit, man suñu ma dénkoon fenn, damay xam ñi ma jege, xam ñi ma xam ne am naa ci ñoom jotu ko rafet, ma dénk leen. Yaa ngi dégg? Comme tey moo am foofa ñuy wax AIBD. Tey jii bëgguma ñuy wax à chaque fois que dàq nañ ay dàq nañ, dàq nañ, dàq nañ. Non, non. Nañu poser la question d'abord: ñun dàq la moo tax ñu dàq leen? Xam nga tey ñii mënuñu ñëw ci réew mi pour trouver solution ci xëyu ndaw ñi. Nit dimbali nit ñi ci nga xam ni ñi ngi toog yàgg a toog Sénégal, ni Sénégal da ngay am diplôme doo liggéey. Tey ñun ñoo ñëwee ñu dañuy wàññi liggéeykat yi, loolu xel nangu ko. Nit mënta bëgg dara et son contraire. Ni da ngay bëgg lii rek, ni lii laa bëgg. Yaa ngi dégg? Mais tey mënu maa ñëw daan damaa bëgg a Taxawu Sénégal pour ñu mbooleem ñu ñàkk xëy am xëy ba noppi ñëw di dàq ay liggéeykat, loolu mënul nekk.
Mais Ablaye Naar, ñooñu est-ce que bu doon génn di communiquer, di leeral askan wi clairement li waral limogage yi, dàq yi, est-ce que du wàññi jiixi jaaxa bi nekk ci yenn bopp Sénégalais yi?
Ñi am xel jëruñu leeral.
Gis nga, ñi am xel di xalaat juruñoo leeral. Cheikh Bamba Dièye, acte bi mu posé rek doy na sëkk. Ma ne la lim moom carburant voiture yëpp nga am ko, yow yaa ko waroon a jël, DG bi yaa ko waroon a jëm, ñu état bi pare pour jox la ko, nga ne noonu doy, bëgguma, lii dafa ëpp, nañ ma jox xaaj bi wala xaajaat bi, li ci des jox leen ko, dugal leen ko ci réewum Sénégal. Mais xam nga ni bu posé acte boobu rek, après leneen ci des day yomb pour nga analyser ko. Man fekkoon te dañ maa jox direction, ma bëgg caa dund, yaa ngi dégg, bëgg koo dundee, lépp luñ ma jox dama naa néew na, ba noppi nañ ma dolli, ba noppi nag di wëlbatiku di tibbaat fi ma nekk. Mais Cheikh Bamba Dièye, xool bañ ko tegee AIBD ba léegi, ndax da nga koo dégg ci coow?
Moom kenn.
Kenn du ko digg ci lenn. Mi ngi liggéey AIBD, mi ngi dox. Bépp problème bu fa am, automatiquement mu def ay jéego ba saafara ko. Noonu la amee nag ci direction yu baree bare bari. Mais tey dañuy xëy benn journal titré dara. Effectivement, journal bi li ko ñor lay xool ci action bi. Maanaam mbir bu xewee, li ko ci ñor rek lay xool. Lan moo ko ci ñor? Mooy bëgg na nit ñi wax lu ñaaw. Effectivement, loolu lay titré. Parce que tamit loolu muy titré, yow boo dikkee ci loolu rek nga mën a wax. Mais tamit dafa baax yenn saa yi nga dem au fond.
Du loolu sax Du loolu, xëy na peut-être ñaari comme tey yow ak Baye Zal boo leen amoon problème, nga dikk wax, ma bind li nga wax, Baye Zal dafa war a génn wax, nga bind li nga wax. Parce que ñi nga xamante ne ñooy xool li nga wax rek, commencement bi loolu la ñuy mën a jàpp. Mais bu Baye Zal waxee, xëy na peut-être dinañ xam li ko waral.
Mais mooy communiqué bi ma wax rek. Xam nga Booba tey ñi nga xam ne ñoom la ñu licencié, ñoom la ñu dàq, ñoom rek ñooy wax.
Dafa war a Ñooy wax.
Du taxawoon nañ fi benn kuréel barki dem buy wuyoo ci RTS. Maanaam ñoom rek ba tey ñoom ñooy wax. Ba tey ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal, muy Waly Diouf ma nekk port, ak Cheikh Bamba Dièye ma nekk AIBD, ak ki jiite poste, ak ñeneen ñeneen ñeneen, muy l'émission yi nga xam ne am na. Ñooñu ñoo war di génn leeral nit ñi, Sénégalais ni kan yi dàq gi kat fii lañ ko teg, fii lañ ko teg quoi. Mais benn ba tey rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy dàq rek ñoom la ñuy dégg, te ñoo te ku sa wujj wujj di sëlam nag, ni ko wolof di waxee, doo seet. Waaye man fi nga loolu nga waxal Cheikh Bamba Dièye démb, fii laa ko wax, nee naa ne Cheikh Bamba Dièye bokkut ak yeneen politiciens yi. Jamono yi muy nekk ci état bu Macky Sall yi, bañ ko falee ministre, ba mu demee ba gisatul lu mu xam, bokk na ci ministre yi njëkk a tekki seen ndombal tànk, dem continuer la ñu nekkoon fa ko ba waajuram ba bàyyi woon ci wàllum politique, ba tey foofu la nekkoon ci yaroom ak ay tegginam. Man góoma ni nag ay AIBD bii ñu ko dénk dina ñëw di si boole leneen ak mboxam, rawatina nag li nga xam ne wax na ko léegi. Mais en tout cas daal nañuy communiquer daal, mun ñuy gën di communiquer rek, yaakaar naa dina leer ci nit ñi, incha Allah.
Jërëjëf. Dañuy ñëw ci yéenekaay gi di Soleil national. Moom nag day xëy ci xëtam mu njëkk di wax ne culture du blé au nord du pays, maanaam di wax ne Sénégal ci réewum 2023 importé na fi luy tolloog 800 000 tonnes. Boo ko xoolee di 180, di 380 millions de dollars, doon 185 milliards ci suñuy francs CFA, di 85 milliards yoo xamante ne ci suñuy Sénégal la, loo xamante ne Sénégal importé na ko ci ay tonnes ci culture bu Ci atum 2023.
Ci ñaata at? 2023 bi, bii rek yàpp 2024. Allahu akbar. Sénégal de li ñuy def xaw ma beneen mooy defar mburu de, n'est-ce pas?
Waaw.
Sénégal dañoo bëgg mburu nag, séeréer rek yooyu, mais doon nañ ko wax ba barki dem, gis nga.
Muy importé moo
Moo tax lu mat a moo tax état booy bii nii bi ñu amee xalaat ni dañuy wootee li nga xam ne moom la ñu tuddee souveraineté alimentaire, maanaam lépp loo xam ne moom la ñuy ñi di ko bàyyee si réew mi, maanaam réew mu moom boppam.
Moom la ñuy dundee, ñu koy
Xam nga réew moom boppam rek yi si ñun Sénégal am nañu indépendance nangam ak nangam. Te alors que lépp lu ñuy lekk dañu koy importer. Tey coow li nga xam ne moo amoon Ukraine ak Russie, bi ñu amee jafe-jafe, gis nga bale bi dañ koo kii woon ba jamonoy Macky Sall lañ jógee fii dem Russie di sàkku si bale yu mel noonu. Ñun te ñun Sénégal am nañu ay meññeemteef, am nañu ay loo xam ne kat buñ ci focusoon jublu si, ëllëg si biir du ñu bëggati dara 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 dara. Xoolal loolu si ay milliards nga def ko si voilà, si ay milliards nga def ko, du yàq nag, parce que ñun ñoo koy dundee, ñun ñoo koy consommé quoi, ñun ñoo koy consommé.
185
Waaye li ma bëgg a wax mooy comme état bi xalaat bii mu am ni Macky Sall ba muy doog a falu amoon na ko wax ni lépp lu ñuy lekkati nañ ko bay si réew mi. Ba jamono jooju sax jotoon na fee tëj frontière, wax ni li ñuy bay si wàllum ceeb moom la ñuy dundee. Mais gis nga amul suivi, amul continu aussi. Te gis nga lépp loo xam ne Sénégal amul loo xam ne moom ñi ngi koy dundee te importé wuñ ko. Pourtant dañ fiy bay ceeb, mais ceeb dañ koy importé. Du maanaam gerte gi nga xam ne ñun Sénégalais ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko fi ëpp lu ñu fi bay sax, pourtant dañuy importé gerte di ko indiwaat fii nii, di ko indiwaat fii nii, di ko defee diw wala ñu ko defee nang. Moo tax lii état bi am ni dañ leen ci ñaanal nguur gi wees yi. Man bokk na ci acte yi nga xam ne man moom lay gën a xaar, mooy fexe ba ñun ñi moom suñu bopp.
Bopp ci wàllum li ñuy dundee. Lépp lu ñuy dundee ñi du ko bay. Gis nga réew mi nga xam ne lépp lu muy dundee ci biir réew ma la koy bayee, réew moom moo la gën a moom boppam. Waaye réew mi nga xam ne bu fekkente ni lépp lu muy dundee ci yeneen réew la koy yaakaare, réew moomu fenn rek lay lenn rek moom lay dëkkee ay jafe-jafe, di yalwaan, di ñaan, comme ni ko nem si Yàlla ja waxee gelwaar. Réew mi nga xam ne li muy dundee ci yeneen réew la koy yaakaare, chaque jour ci tàllal loxo rek ci lay dëkkee. Moo tax lii ñuy xayma gii nii baax na, waaye buñ ko xayma ba pare, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor wàll boobu noonu nañu saytu xool nag ban matukaay la ñuy teg ba lu ñuy soxlaati ci wàllum bale, lu ñuy soxlaati ci wàllum ceeb ak lu ñuy soxlaati ñu di ko defaree suñu réew mi, di ko dundee ci réew mi. Dugub ji wax naa ko bërki démb, ak a mën mburu, ak a mën mburu dugub mu am mburu.
Mën na lu bari kay.
Suñu mag ñi loolu lañ doon dundee, waaye léegi bale.
Waaye léegi xale yi moom, xale yi Mburu yi sax bëgguñu ko.
mburu mu woyof mu nooy mi sa waay. Ah, kii wàll de.
Abdoulaye Naar, loolu koppar yi bari na lool.
Waaw oui, ah oui, ah oui, mais nag c'est normal, c'est normal parce que Sénégal Yàlla dañoo dimbale ci suuf su baax. Ñun lenn rek moo ñu loolu moo ñu dese. Lenn rek mooy volonté. Nga Sénégal bu ñu amee volonté te am dirigeant yoo xam ne noppi nan pour accompagner peuple bi, ñeme souveraineté, dox ji. Yàlla sedd na ko léegi Sénégal lépp lu muy dundee mu jëlee ci am réewam. Loolu maa la ko wax, xamul tax. Parce que da ngay xool Sénégal lu jëm ci gerte gi rek, taxaw foofu. Gerte Sénégal, maanaam li ñuy bay ci gerte kenn xamu nu mu toll. Kenn xamu nu mu toll. Sénégal dañuy dem ba toll foo xam ne da nga naan seen gerte gi. Ndax maanaam ndax suuf si rek, te pourtant day mën nga ne li Sénégal li mu am ci suuf, xaaj bee xaajaat be xaajaat be béyaguñu ko. Béyaguñ ko, maanaam lëluguñ ci dara. Tey jii ndax yaa ngi bàyyi xel bul accompagner woon baykat yi?
Jàppale leen.
Yaa ngi dégg. Ci wàllu fànn yu baree baree bari, naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbayum ceeb bi, ñu accompagner leen, parce que Sénégal li ëpp ci li ñuy dundee bele bi la ak ceeb bi. Ñaar yi te ni ko Baye Sall waxee léegi, bele tey Ukraine ngay dem pour mën ko faa am, wala yeneen ci ay réew. Tey café xool ni mu chéré.
Dëgg la.
Café.
Seer na.
Café Côte d'Ivoire ngay dem pour mën ko am. Kilo bi ñu ne la mi bu dee mokk bi ñu ngi jar ay 6000 xaw ma.
Bu dee doom mi ngi ay 4000.
4000 vingt, waaye xalu loolu ci loo xam ni bés bu Yàlla sàkkee da nga koy dunde, mënoo koo ñàkk. Tey néew doole yi nekk fii ci Sénégal, rawatina fii Touba, néew doole yi nga xam ne amaguñ dépense seen pour seen kër, mais café moom foog ñu am ak lam cher ñu war koo jënd. Xam nga yooyu dafa nekk mbir yoo xam ni dañ koo war a bàyyi xel, dimbali nit ñi ci yi nga xam ni moo ëpp ci li ñu dundee. Yaa ngi dégg, tey bi ñu toogee, état bi mu toogee am na acte bu mu njëkk a def, mooy wàññi yi nga xam ne moom la nit ñi ëpp lu ñuy dundee, muy suukar si, muy ceeb bi, muy mburu mi. Mburu mi jëlee ko 175 indi ko 150. Mais parce que amul suivi aussi. Ñu baree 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 bari commencé woon nañ di yokk ñii nangam ak nangam.
Ñii di wàññi, ñii di yokk.
Mais loolu lu baax la, lu baax la, mais dafa am lu ko war a jiitu. Gis nga nit bala ngaa wàññi da ngay wàññi li nga moom ba noppi. Loo moomul mënoo ko wàññi.
Dëgg la.
Parce que li ngay wàññi da nga koy jéggaani. Foog nga am loo xam ne yow yaa koy bàyyi sa bopp, nga xam da nga koy maîtriser d'abord ba noppi doog a mën a wàññi. Mais nag gars yi ñu ngi ci yoon woowu. Li ñu mën a ñaanal mooy accompagner leen ba noppi, ñaanal leen ci li ñu bëgg ñu mën cee am ndam. Mais daal Sénégal pour l'instant am na ay ndaw. Parce que recensement bi nga xam ne ANSD moom la mujjee def, li ëpp ci li yeewoo Sénégal ay ndaw lan.
Bari na.
Ndaw yoo xam ne noppi nañ pour liggéey. Ndaw yoo xam ne ca dëgg-dëgg am nañ kattan. Ndaw yooyu lan moo tee ñu daggal leen àll bii?
Ñu liggéey.
Dagg ko, waaw, dagg àll bi, jël ay matuwaay def fa, jël ay logement teg fa. Nit ñi képp koo xam ne de bëgg ngaa liggéey nga dem nga bàyyi. Mais yooyu dafa nekk acte yoo xam ne nañ ko def, parce que tey bor bi ñuy wax ni man pare naa pour ay leb ay milliards yu dul jeex pour ñu def ko ci mbay mi rek.
Dëgg la.
Parce que da ngay xam ne lii doo ko perte. Forcément dana ñëw ba fay la bor yoo am ba wees woon. Loolu nag yaakaar naa mooy investissement.
Yaakaar naa bu ñu ko defoon sax de réew mi dina changer li ñuy dundee bis bu ñu ko doon jëlee fii ci réew mi di ko fi waaw.
Siin gi ñun ñoo ko njëkkee ci
Waaw, effectivement, waaw, oui, yeneen réew yëpp te kaay ma xool leen. Est-ce que xam nga ni soxna Fatou, yeneen réew yi boo fa demee, est-ce que xam nga ni ñi ëpp ña fa xaalis ay baykat la, ñu ëpp xaalis, milliardaires yi ay baykat la ñu doon. Yàlla seede na ko.
Dëgg la.
Sénégal boo dikkee ñi gën a pauvre booy xool.
Baykat yi la. Da ngay bay.
Ñi dàq bay.
Li état bi Mooy wàllum tukki Espagne gi.
Waxuma. Waaw.
Espagne lan doon soxla.
Ay baykat.
Bay parce que problème mooy sénégalais mën nañoo bay, mais damay la ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay baykat fii ci Sénégal, ñi woowee ay baykat, ñoom bayuñu, dañu leen di bayal. Xam nga problème mooy am nga say jumtukaay, am nga sa ay nangam nangam, wut ay nit bari yóbbu leen ñuy bay. Mais Sénégal li war a njëkk a liggéey lenn la, mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoo yor seeni tool, am seeni suuf, ñoo xam ne bay ak sàmm kott la ñuy dundee, ñoom lañu war a njëkk a jàppale, njëkk a taxaw. Gis nga nit booy taxaw nit da ngay fekk ne ci aw yoon nga ànd ak moom yóbbaale ko. Ku ne ci aw neex yoon moo neex a yóbbaale. Mais koo xam ne ma nga tëdd këram tey, jiw bi daan ñëw nu daan demee, jiw wi dañ ko daan jox koo xam ne bureau lay toog, Amuti tool, bayut.
Bu ko doyewul dara.
Mu doyul dara, mu nangam ci jamono boo xam ne baykat yi nga xam ne ñoom bay rek la ñuy dundee, ñoom amuñu engrais, amuñu jiw, amuñu dara.
Bu fekkoon ne sax bu ñu bayee ba pare ñu jëndee ko lu am njariñ, mais dañuy bay ba pare duñ ko jaayee dara lu am solo.
Merci.
Ñu sonn.
Li waykat bi waxoon, dëkk si ndox mi te mënuñoo lekk si jën yu Baykat yi ñooy mbay mi ñu, waaye ñoom ñoo gën a sonn.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax réew mi metti.